Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ndam lu Sénégal daal di am démb lañ koy ubbee ñeel daal quart de finale bu nga xamante ni moo ngi ko doon jongante digganteem ak Mali foofee ne ca stade bu Tanger nekk ci diwaanu Maroc, ñeel daal CAN 2025. Ca 28e minute nag la gaynde bii di Iliman Ndiaye daal di lakk caax nag tàggalikoo ak ñii di waa Mali nag, yóbbu la ñu ñibbi seen dëkk. Luñ ci itam nag mën a jàpp daal nag, Sénégal jamono bi nag mu ngi xaare nag itam nag adversaire yi nga xamante ni ñoom la war a am ngir nag itam jouer demi finale itam nag mu nekk daal nag tournoi bu mujj bu nga xamante ni nag moo ko war a yóbbu foofee ne ca final ba. Waaye itam nag sax gannaaw ndam loolee ne moom njiitu réew mi, Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di nag itam nag yóbbante am message bu am solo nag, daal di koy itam nag jox ña nga xamante ni ñoo di joueurs yi, ne itam daal nag maa leen di féliciter bu baax a baax ci qualification bi nga xamante ni nag moo ñeel seen dem demi final, di leen ñaax daal ngeen itam nag gën a samp daal, xam ne daal Sénégal yëpp ñu ngi seen ginnaaw. Mbokk yi, daal luñ ci mën nag, Sénégal daal tey jii la ñuy xam ana ban adversaire la daal daje nag diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Côte d'Ivoire ak itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Égypte. Mbokk yi, dañuy àddu itam nag ci ab visite bu nga xamante ni démb moom ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko ànd koog nag ilimaanu jëwriñ bu Mauritanie nag ñëw visité foofee ne ca diwaanu Thiès kaay ay infrastructure yu nga xamante ni daal nag foofee daal usine Carrefour médical industrie la. Ñi itam daal nag foofee ne ca diwaanu Pout la ñëw nag ngir nemmeeku la nga xamante ni moom moo di bërëb boobee ne itam nag nga xamante ni daal nag foofee sax la ñu war a itam nag defaree yenn ci ay produits yu nga xamante ni daal nag itam nag dafay contribuer ci traitement wu nit ñi nga xamante ni daal nag dañoo am jàngoro bi ñuy woowee lii di insuffisance rénale. Waaye itam sax nag neen daal nag gannaaw ba nga xamante ni jóge nañ foofu itam nag dem nañ saa foofee ne ca port bu Ndakaar daal ngir visiter daal ay chantier yu nga xamante ni daal foofee daal nañ saa dañ koy nag daal di amal nag ay réserve gazier yu nga xamante ni daal nag dina amal njëriñ loolu li nga xamante ni nag moom moo di réewum Sénégal ak itam nag réew moomee ne di Mauritanie. Mbokk yi, ñu itam daal nag ci itam nag benn communiqué bu nga xamante ni daal nag moom Madiambal Diagne démb daal dina ko itam nag bind juste nag itam nag ba nga xamante ni daal neen sa mi-temps yi amoon na ci diggante nag Sénégal ak Mali. Moom nag moo xam leen daal nag daal nañuy libéré kii di soxnaam ak ki nga xamante ni nag moom moo di doomam. Moom itam daal nag nee itam daal nag nakarlu baax a baax nag jamono bi nga xamante ni daal nag tey jii xaritam bii di Omar Mbaye sax ba tey daal neen sa caabi daf ko daal di itam féetee ginnaaw. Moom itam nag jàpp leen daal nag xaritam boobu daal nag fay na sax itam nag la nga xamante ni daal defu ci benn yoon, waxu ci benn yoon. Waaye itam nag jàpp daal nag fii ak ay fan daal xaritam boobee sax dinañ ko nag daal di bàyyi comme nag ni ñu bàyyee ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay njabootam yooyee ne. Mbokk yi, ñu itam daal nag itam nag ci ay nit yu nga xamante ni daal neen sax dañoo jóge woon foofee ne ca diwaanu Elinkine nekk ca département bu Oussouye, di ab gaal gu nga xamante ni daal ay itam nag nappkat la yeboon bisub 27 ci weer décembre atum 2025. Ñooñee itam daal nag demoon nag liggéeyi, waaye nag boobee sax lañ noppee am nag ay xibaar jëm ci ñoom, ndax daal seen destination itam rek moom moo nekkoon dem foofee ne ci diwaanu Guinée Bissau. Waaye itam nag ba tey daal amaguñu benn yoon la nga xamante ni nag moom moo di ay xibaar yu nga xamante ni daal itam nag dafa ñeel gaal googee nga xamante ni daal ci diwaanu Sénégal da daal di jóge woon. Mbokk yi, dañuy itam rek daal di àddu nag ci l'accident bu nga xamante ni daal nag démb ci aljuma daal di am foofee ne ca diwaanu Gapax nekk nag ca commune ba Paoskoto ci département bu Nioro du Rip. Daal benn doomu aadama daal di ci ñàkk bakkanam, itam sax neen daal 12 daal di jëlee ay gaañu gaañu yu méttee méttee yu nga xamante ne sax ci seen biir daal am na ci ñeent yu nga xamante ni état bu grave lañ nekk. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar itam daal nag neen daal oto boobee dafa daal di nag saaraan, xamaguñu daal dëgg-dëgg ana itam nag la moo daal di andi nag itam nag la nga xamante ni daal moom moo di ñàkk contrôle boobee ne. Waaye itam daal nag luñ ci mën a jàpp nag jamono bii daal ci njeexintalu atum 2025 bi ak itam nag ci itam nag atum 2026 bi daal accident yu bëree bëri yu nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko fii ci biir réew mi daal dañ ci nemmeeku nag la nga xamante ni moom moo di ay oto Cheikhou Chérif yu nga xamante ni dañ ci daal di bokk. Wala itam daal nag askan nag di sàkkuwaat bu baax a baax ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur si yóbbu itam nag ñi nga xamante ni daal ñoo di passager yi daal ñu itam nag gën a bàyyi xel bu baax a baax bakkan yi nga xamante ni moom la ñu daal di yeb. Mbokk yi, ñu tamit daal nag ci mbir wu doy waar wa nga xamante ni foofee nekk tribunal bu Pikine Guédiawaye lañ ko itam nag doon àttee diggante soxna si nga xamante Ni mi ngi wokki turu NS bi tey moom nag daal neen sax dafa tàggoo woon ak borom kër nag ba am saa benn itam nag doom daal. Kookee daal neen sax nekkoon ab délégué médical lañ doon àtte ci aljuma ji foofee ne te tribunal bu flagrant délit bu Pikine Guédiawaye itam nag ñel daal doon laaj xaalis itam daal nag ka nga xamante ne nag moom moo di ex copain bi doon wokki turu Bemeng. Neen itam daal nag lépp daal nag mu ngi doore daal moom soxna si gannaaw sax ba nga xamante ni daal nag dafa laajoon kii di copain boobu itam daal nag dafa daal di woon lor nag jox daal 300 francs ci suñ koppar, ndaxte dafa daal di won lor. Loolee itam daal nag moo waral saa daal entrepreneur bi itam nag di Bemeng nag ba itam nag benn coow am daal tax daal mu yëkkati nag 60,000 yooyu itam nag jox daal ka nga xamante ni moom moo di soxna soose itam nag yaakaar daal nag lépp jeex na. Ñoom daal jékki-jékki nag gis daal nag ay poste yi nga xamante ni nag moom soxna si itam nag moo ko def daal jiñ ka nga xamante ni moo di Bemeng daal nag daf ko itam nag daal di ëmbal. Poste boobu itam nag demoon say nag ba commencé nag yàq deru ka nga xamante ni moom moo di Bemeng nag. Mbokk yi, saa foofee daal la ab plainte nag daal di sos nag ci ndoddu ka nga xamante ni daal moom moo di NS bi tey. Waaye itam daal nag mbokk yi, luñ ci itam nag mën a xam daal nag moom soxna si daal ca kanam attaque bi sax daal dinay wedd nag kàddu yooyee nga xamante ni nag yëkkati woon na ko. Neen daal nag moom leen rek la bëggoon moo di nag ex copain bi nii daal di nag itam ñëwaat ci moom gannaaw sax seen bàyyante boobee ne gannaaw itam nag ba nga xamante ni daal nag jàngat nañ situation daal moom soxna sa neen daal attekat bi daal na koy daan 6 weer yu nga xamante ni benn weer bi daf koy daal di tëdd ca kaso. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bi si. Mbokk yi, nees tuuti ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci itam nag ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci faram-fàcce ci yenn ci ay jooyanti wala itam nag ay confidence yu nga xamante ni dañ koy jot. Ndax bu ngeen gisee yenn saa yi ñuy def format bi moo di seeni ay borom dañuy am nakaru xol, mais duñu bëgg itam nag seen voix daal di jàll. Moo tax itam nag yenn saa yi ñoom nuñ ñu koy expliquer, ñun itam ñu faram fàccee ko ba itam nag képp kenn ci yéen ko nga xamante ni am na ci xalaat daal di koy bind ci commentaire yi wala itam nag suggéré ko comme ni ko suñu gaay yi defee yenn saa yi. Waaye mbokk yi, bile yoon tey benn soxna soo xamante ni maanaam moom déception la am ci dundam. Su ma nee déception nag mooy am loo xamante ni danga koo yaakaaroon ni noonu lay demee, waaye lu wuteeg loolu daal di ñëw. Moom nee na dafa jóge woon ci benn dëkk bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Ndar, ñëw liggéey ci Dakar, ndax jàng na ba am ay diplôme am daal mënta woon am liggéey à 100%. Moo tax nag ci compétence yi nga xamante ni am na ko daal ci la doon sukkandiku ngir def ay stage. Yenn saay tamit bu dee stage yi doxee tamit mu def commerce, maanaam di ambulant di jaay. Nee na nag ci ambulant boobu nga xamante ni nag mi ngi ko doon def, dem ba mu xamante ci ak benn waay joo xamante ni nag waa ji ab jàngalekat la. Jàngalekat bi nag gis ko muy itam nag liggéey, moom soxna si nekk ku jàmbaare lool. Ñoom ñaar ci itam nag wàllum jënd ak jaay ñu dem ba xamante ci, ñuy demlante di dikkalante, dem ba itam nag cofeel daal di dox seen diggante, maanaam relation amoureuse daal di dox seen diggante. Nee na ci noonu nag ab diir ba nga xamante ne nag dem na ba mu xam ni daal ñoom ñaar xamante nañu à 100%. Waa ji ne ko nag dama bëgg ñu ànd seen dëkk ca Ndar ngir nag ñu dem nga woon ma sa ay kilifa, ma waxtaan ak ñoom, ba bu ko defee itam nag ma daat lay jël soxna, ndax bépp critère boo xamante ni daal dama ko doon wët ci jigéen gis naa ko ci yow. Nee na moom itam comportement bi ko waa ji woon dafa wuteeg comportement Ama Thiam, ndax dañuy naan yenn saay moom góor bu lay labat dina la woon comportement yu baax yépp, mais bépp comportement boo xamante ni daf lay déranger du la ko woon. Nee na moog waa ji ñu ànd seen dëkk Ndar Saint-Louis. Waa ji waxtaan ak ay waajuram, woon leen jikko bu rafet, ne leen sax man ci famille sàngam laa bokk, di famille bu siiw boo xamante ni daanaka réew mi ñu bari bàyyi nañ leen xel.
Nee na nag papa ji ne ko comme que nag maanaam farata képp moo tax a jóg moom, na nga xam ni bis bu sa ay waajur di ñëw fii di waxtaan si, dama lay may soxna. Te nag man su ma la mayee soxna du fanaan, danga ko yóbbu. Nee na nag xale bu jigéen bi ne waa papa nag doo moytu? Mu ne ko déedéet, man sama aada mooy su ma la mayee pare naa ci yow, da ngay sëy sa kër jëkkër, ndax jigéen kër borom këram. Man duma bàyyi sama doom mu am borom kër di toog sama kër. Fii ak nag amoo borom kër, mën naa laa yor, yiir la, woddu la ba Yàlla may la ku la mën a yor. Comme que nag neen def laa bëgg te caaxaan taxu ñu leen jóg nag, moom su ma leen mayee, même bu dee ci ab sàkket ngeen di fanaan sax, sama yoon nekkatu ci, man daal devoir waajur laay def. Xale bu jigéen nee na waa ji am confiance, xam ni kon moom fi mu dugg dañ ko koy yombalal. Nee na nag papa gi sax nee na ko laajuma la dara, ndax man jullit laa, maanaam can bi daal boo ko andee rek am nga soxna, le reste nag loo ko may yaa ngi moom la. Xale bu jigéen nee na ñu may ko waa ji. Nee na waa ji ne ko dama loué benn appartement bu bees, appartement bi mi ngi ca Mariste. Waaw, Mariste ñu dëkk Dakar xam nañ ko. Mu ne ko xam naa ni kon bis bu ñu takkee ci ngoon gi daal dinaa yónni sama benn cousin mu jël si la nga sëy si. Ndeke xam naa boobu nag waa gi daa complot tamit ak ku mel ni Naziru Thiam rek, frère am, cousin Naziru Thiam, frère Ama Thiam, xam naa ñoo complot rek ndeysaan, def seen deal. Waa ji biñ ko mayee soxna, cousin bi dem jëli soxna si, ñëw andi ko ci appartement boobu. Mais xale bu jigéen bi nee na moom bi mu ñëwee, par rapport ak confort bu mu gis, jàpp ne ni kon waa gi daal dafa meublé appartement bi, ndax tellement dafa ñëw daal fekk lépp impec. Waaw, neen nag moom loolu commencé koo jaaxal. Neen nag mani waa man li ma jaaxal moo di kii ma sëy si rek fekk fi lépp pare, armoire am fi, lal am fi, lépp am fi. Ah, kii de kon nëbboon na boppam. Nee na loolu moo koy wax ci xelam. Ndekete yoo nag xam naa ni boobu xamul la waa gi nar. Nee na ñu seetu 3 jours, 4 jours, 5 jours, waa gi ne ko dafa am benn mission bu 24 heures bu may dem, maanaam daa am benn mission bu 24 heures boo xamante ni dama koy dem Ziguinchor, waaye duma yàgg, damay ñëwaat, ndax avion la ñuy yóbbu. Nee na mu gëm waa ji, waa ji bàyyil ko fa dépense am. Nee na waa gi dem àgg, déggul waa ji. Nee na daal itam nag mu toog 2 jours après, am ku fëgg appartement bi, mu tijjil ko, ne ko soxna si, ça va, yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko ana diw? Mu ne ko diw de daa dem mission. Mu ne ko mais diw moomu une semaine la waxaale woon ak man pour louer appartement bi. Mu ne ko une semaine lan? Mu ne ko waaw, sa jëkkër une semaine la ma waxoon ngeen fii am, ndax daf ma ni woon det da ngeen di seetu. Nee na nag après bopp bi commencé jaxasoo. Mu ne man ki nga xamante ni daf ma takk ne ma wutal na ma appartement, naa ñëw sëy si Dakar maak samay bagage, ndeke moom ci appartement meublé la ma yóbbu, jël ma fi daal di dem yoonam. Nee na muy woote, bu wootee téléphone bi nekk ne pas déranger, ne pas déranger. Moom xam nga Ama Thiam miin na ko lool, sama cousin. Yenn saa yi daf may teyle su ma ko woowee di ko doy yéen ne pas déranger la fa may yóbbu. Nee na mu insiste ay appel yu bëree bëri, ne pas déranger la téléphone bi nekk, waa gi nangu ko wuyu. Nee na daal waa gi, nee na nag borom appartement bi teg ko pression, ne ko daal may naa la ba fii ak 17 heures, gaawal nga génne appartement bi. Nee na amoon na benn cousin moom itam boo xamante ni mi ngi dëkk Dakar, mu woo ko ne ko foo nekk? Mu ne ko maa ngi bërëb sàng. Mu ne ko kaay jël si ma. Nee na quelques bagages yu mu àndaale woon, mu yeb ko ci oto, cousin bi yóbbu ko këram. Neen le lendemain mu paas oto dem ñibbi Ndar, expliqué waajuram bu góor ne ko ah man kat diw moom kat papa dafa am lu ma jaaxal, ndax daf ma ne woon moom su ma takkee damay sëy si, daf may luweel appartement. Ndeke moom appartement boobu mu ma luweel appartement wu une semaine la, mais du appartement wu weer. Te man boobu ba léegi maa ngi koy woo, jotuma ko. Nee na mu toog un mois, 2 mois, déggul waa ji. Yàlla dogal moom itam mu jël ci ëmb. Xam nga kon kaa baa ngi gën a critique, mu jël ci ëmb. Neen daal mu xëy un bon jour rek, waa ji woo ko ci benn numéro inconnu, benn numéro privé, ne ko maa ngi jéggalu, xam naa ne nag woo nga bosoon jotoma, waaye mission bi ñu demoon dama ci defoon choc, xam nga rek jaaree fa Nekk hôpital, xam nga rek moo taxoon te itam gars yi mënuñu woon identifier man sama ay mbokk ak yooyu noonu. Nee daal waa ji wax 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 ba wër ko, ne ko sax man dinaa ñëw Saint-Louis seet si la. Nee na waa ji ñëwaat Saint-Louis, expliqué papa ji, jéggalu, ne léegi daal leen na ngeen may defal, comme que instant bi man dama nekk ci ay jafe-jafe, sama liggéey demeewul noonu, bàyyi leen ma ko fi ba mu am doom, bu amee doom dinaa xool lu may def. Nee na waa ji fanaan fa 2 jours, yegg ci, xam naa ni yegg ci kawam encore, bëggoon xam lu mu woddoo waa det dem yoonam. Nee na ba mu am doom, moom bu waree def écho sax papa moo ko jox écho, bu waree dem rendez-vous yi papa moo koy jox wala yaayam jox ko. Yenn saay mu toog, lu mu jënd lu mu lekk sax du ko am. Maanaam daal moom, pour ngeen dégg ma rek, waa gi daf ko takk, xam ko, abandonné ko. Mu nekk nag maanaam benn jafe-jafe bu nga xamante ni mu ngi ko doon dund. Nee na mu dem ba am doom encore, ñëwoo jëkkër ji, jëkkër ji ne ah, instant bi daal damaa jàpp, mënagumaa ñëw, loolu la ci teg. Nee na ba jouru ngénteem, papam bi ko jur moo ko jëndal xar pour maanaam xar bu mu reyee doomam, maanaam xar bu mu reyal doomam. Nga xam ni kon loolu doy na waar. Mais nee na moom daal toog na après loolu ay ati at, gisul waa ji, déggul waa ji, ba mu déggaat encore waa ji takkaat na jabar, te la même chose encore la defaat. Nee na kon moom daal waajooju mi ngi ci réew mi, day ñëw di naxasaale, jaay la maanaam benn comportement bu nekkul ci moom, mel ni Ama Thiam, dig la takk ba à la fin nag, bu dee itam nag maanaam xam na la nga woddoo rek, mu bàyyi la fi. Mais kooku daal mi ngi wër di takk. Moom daal métier moo di dalay gis nga jékku lool, mel na nga war a mel, mu ñëw jaay la comportement mel ni Ama Thiam rek, nax la ba takk la, bu la xamee jeex na, dalay abandonné. Te instant bi am na ci ñaari doom yoo xamante ni situation boobu la leen amee. Tax nag moom nee na daal muy alerté. Nee na waa ji nag ab jàngalekat la, waaye jàngalekat la boo xamante ni yenn saa sax maanaam bëri nay dugg dugg yoo xamante ni yenn saa sax day génn dem ci ay yëf boppam, du sax dem jàngale ji. Xam naa nag nee na ma est-ce que sax amul ginnaaw, ndax kooku daal lu ko neex lay def te itam nag dara du ko ci fekk. Neen daal muy ñaaxaa du baax baax jigéen ñi, joxe sax caractéristique waa ji, ne daal waa ji ku xaw a xeet la nii, sol ay verre, maanaam dafa xaw a myope. Nee na itam nag waa ji bëgg na lool làkk français ak pulaar. Waaw, moom day boole français teg ci pulaar. Pour en cas yéen ñi nga xamante ni daal bu ngeen rombee ku mel ni Ama Thiam kooku rek di wax, ngeen moytu bu baax a baax. Mu ne daal lii moom moo ko dund, bu doon sax mën na wax baatam muy génn, waaye daal ngeen moytu bu baax a baax ci itam nag genre nit ñooñu. Ndax itam nag dem ba yokku ci naan jigéen ñu bëree bëri yenn saa yi bëgg nañu sëy, mais genre comportement yi la ñu xamul nan lañ koy def itam nag ba continuer la nga xamante ni daal moom moo di maanaam ànd ak góor, mbokk yi. Kon mu ngi noonu, loolu moo nekkoon tey seen fait divers du jour, mbokk yi. Commentaire yaa ngoog, am ngeen ci gis-gis, ma bàyyi leen itam nag mbokk yi ngeen commenté. Waaye nag bala ñoo ñëw ak yéen rek ci seen motivation du jour, mbokk yi, comme ni ñu koy defee liggéeyu daara ji, kon ni ma leen ko waxee, tey la samedi, suba la dimanche nag incha Allah lañ koy tëj. Ndax nag 5 tonne ciment yi am nañu yaakaar ni mbokk yi daal loolu moom féete na boor. Léegi nag li desoon itam rek moo di mbokk yi 10 lañ bëggoon, waaye nag ku bëgg 10 am juróom tamit dañ koy sante Yàlla. Waaye daal itam nag mbokk yi daal mën ngeen a envoyé rek par 75 525 52 16, 75 525 52 16, boobu mooy Wave bi. Orange Money bi 77 618 62 08. Ku ci itam nag mën a itam nag barkeel rek ngir ñu yóbbu leen ko ci diwaanu Pout incha Allah. Mbokk yi, seen motivation du jour tey bi dafa am benn mag mu baax bu ñu naan sëñ Babacar Sy, dafa wax kàddu gu am solo. Mu ne nit boo nekkee ak moom bis bu nekk ngeen di kaf, di ree, di ànd, di diisoo, di waxtaan, di demlante, di dikkalante, nee na bis ñëw nga nuyu ko mu faye la bakkan, nee na dañ laa jiitu ci moom. Nit mën nga nekk ak moom en toute complicité, ngeen di ànd, di waxtaan, di xàccandoo, di dóorandoo, bis ñëw nga xam ni daal kii man ak moom ni ñu meloon meltuñ ko, te yow defoo ko, waxoo ko. Sëñ Babacar Sy nee na dañ laa jiitu ci moom.
Ndax man ak Moussa dañuy bokk di liggéey, ñuy ànd di diisoo, di waxtaan, di xoolandoo nan lañuy def ba itam nag fi ñu nekk jëm kanam. Aboubacar Anne rëy jàpp ko, mu jékki-jékki kat jàpp daal Moussa mii lañ ma wax ci moom dama ko war a gëm. Kon sëñ Babacar nee na saa yoo gisee loolu rek, nit ku mel ne yow moo la jiitu foofu yàq la. Te nag mbokk yi, loolu moo xew léegi ci réew mi. Da ngay gis ñaari xarit di ànd, di xàccandoo, di doorandoo ngir jëm kanam, jëkkër ak jabar di ànd, mag ak rakk di ànd. Ku yoonam nekkul, ku maanaam ku ànd bi concerné wul, mooy ñëw dugal làmmiñam ci ànd boobu ba ànd bi daal di yàqu. Moo tax nag ñu dellu ci Alquran. Yàlla nag waxoon yonent bi: in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu. Buñ la andilee information nag, bul ko gëm directement, il faut que nga vérifier ko, nga xool ba xam man liñ ma wax ci Moussa Fall mii, wala liñ ma wax ci Aboubacar Anne mii, wala liñ ma wax ci Amath Thiam mii, ba xam dëgg la am déet. Mais nit ñu bëree bëri dugg nañ ci erreur parce que dañ leen a wax ñu gëm. Te sax Youssou Ndour woy na ko: bul dégg daal di gëm. Ñu bëree bëri ñaawoon nañu ak seen nit, dañ leen a wax loo xamante ni jéemuñu ko vérifier, naan diw kay liñ ma wax ci moom pourtant seetlu naa ko, ndax moom léegi gis naan sax day xëy toute une journée du ma woo. Te pourtant bu la woowul daa jàpp, boo ko wooyee jotoo ko dafa jàpp. Amal njort bu rafet, mais ñaaw njort rek mbokk yi moo yàq dëkk bi. Kon nag mu ngi noonu, loolu moo nekkoon tey seen motivation du jour. Am nañu mbégte ak kontaan te rek ñi ngeen di ànd ak ñun ci revue de presse bi, fait divers bi ak motivation bi. Yàlla na Yàlla def jàmm itam rek, nuyu leen fu waay nekk, macha Allah. Mbokk yi, noonu rek la ñuy def itam nag, nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam Alaaj Maour Mbaye, ziar ko bu baax moom itam, macha Allah. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia, dañu bàyyi xel bis bu nekk heure bii. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ne nag moom motivation bi ñu joxe, macha Allah, daf ci ànd encore andiwaat ñu ay bind yu gën a leer ba ñu xam ni que rek, macha Allah, kon moom fam ko teg foofu la, macha Allah. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, war a itam nag amal màggalu Kazu Rajab foofee ne ca Brescia. Kon nag mbokk yi, yéen itam nag ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Cheikh Thiam ñu ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag di ñu bàyyi xel bis bu ne, ñu ngi koy nuyu. Soxna Maam Jaara Njoon moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Ak Vie Ndeela Haji Moussa Dia Kidira, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Jaaw Barcelona, soxna Faat Fatmata Ba bu Ceerno Jibril Ba bu Bambilor nekk ci Espagne, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Jaata Clarisse, sama jigéenu bopp, ak tamit Kevin Massé, maa ngi koy nuyu. Aminata Diop ca Paris, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Ibrahima Mbodj, Habib Gadio, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Moussa Diop numéro 1 ak Moussa Diop numéro 2, Ibrahima Mbodj. Waaye daal mbokk yi daal, ak fu waay nekk rek ci biir réew mi daal, xam leen ni ku lim doo juum, da nga dul matal, macha Allah. Mbokk yi, kon daal mu ngoog, li moo nekkoon tey seen revue, seen fait divers ak seen motivation. Ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm. Waaye tamit nag jaajëfal bu baax a baax Debbo mi nekkoon ci ginnaaw caméra yi ak Kanasatu. Rendez-vous mbokk yi suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.